Bismillah, asalaamaaleykum rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, mbokki taalib yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen siyaare bu baax. Lii nag aw wirdu la, di wirdu Maxuus. Ñu bari dégg ko mu siiw lool, tam jóge ci sunu Borom subhaanahu wa taala, jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko sëriñ bi ca Gànnaar, di lu siiw lool te yaatu lool ci yoon wi, ñu bari xam ko. Waaye nag mu bari lool ñoo xamante ni daa mel ne dañ ko xaw a ragal a jëfandikoo ci nit ñi, rawatina taalibe yi. Nga ne daanaka mën nga ne soo gisee 10 nit wala 100 nit, 10 ko ci yor wala juróom-ñett ko ci yor. Loolu nag du leen lu dul pexe seytaane, ndax sëriñ bi waxoon na ca ay wax yu yéeme yuy màndargaal na pexe seytaane, ndax seytaane xam ngem xam ne ku xas jël wirdu wi mënatul ci yow dara, moo waral mu fexe ba ragalloo ko doomu aadama yi, ragalloo ko jullit yi, ragalloo ko murid yi. Te sëriñ bi moom muy Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam jullit ñëpp la fi nekkal, ki nekk ab murid, ki nekk ab tijaan, ki nekk ab xaadir, ki nekk ab laayeen, ki nekk laneen, même ki jàppul ci benn tarixa sax mën naa jël wirdu yi di wirdul Maxuus di ko jëfandikoo. Sëriñ bi ñëpp la ci jox ndigal ak ku mën a doon. Am na nag ay sart yoo xamante ni mooy tax nga mën a jëfandikoo wirdu yi soo ko jëlee, waaye sart yooyu tënkuwut ne soo ko jëfandikoo it waru la. Maanaam sart yi ci bépp jullit la war, bépp jullit bu gëm Yàlla tey mukallaf, sart yooyu dafa aju ci yow te daf la war, danga ko war a jëfandikoo. Moo waral ñu baree bari di tiit wala di ragal ñàkk a matale gi, moo waral ñu koy xaw a ragal a jël, waaye loolu day delluwaat ci pexe seytaane. Te sëriñ bi diggée na ci loo xam ne, wax na ci loo xam ne war naa tax ñëpp ñeme ko, war naa tax ñëpp jël ko, war naa tax ñëpp di ko jëfandikoo, rawatina ak jamono fi mu toll nii, ak xat-xat yi, ak yàqu-yàqu yi ni mu bari, ak àddina ni mu ñàkkee solo, ak ni mu gaaw a jeexe, ak dee ni mu gaawe, te kenn xamul kañ la ak fan la. Waaye li nga xam ne wóor na la ne soo ko jëlee, nim la wóore ne sa loxo ndeyjoor bi yaa ko moom, noonu la lay wóore ne àjjana mooy sa kër, àjjana mooy sa biir waay, àjjana mooy sa wàccuwaay. Kon loolu ëpp naa caaxaane, ëpp naa foowe, ëpp naa sàggane. Te loolu la ci sëriñ bi diggee, maanaam képp ko xas jël wirdu wi di ko jëfandikoo suba ak ngoon, kuy texe ngay doon ala kulli alin, kuy mucc ci seytaane ngay doon ala kulli alin, kuy sori sawara ngay doon ala kulli alin. Loolu rek doy na ci sëkk ci jëfandikoo wirdu wi di wirdu Maxuus. Sëriñ bi nag bi mu ko jotee, daf koo joxoon mag ñi ñu sotti ko ci seeni loxo, nga xam ne ci mbindum sëriñ ba lañ ko sottee. Lii ma ci yor nag mi ngi jóge ci sëriñ bi ñëw ci Cheikh Mor Absa Lo, bokkoon ci muridam bu mag boobee nga xam ne bokk na ci ña njëkk ànd ak moom ca Mbàkke Kajoor ba ca Mbàkke Bawol ba ca Daaru Salaam, ànd ak sëñ bi ci sancu Tuuba, ànd ak sëñ bi lu ëpp ay at yu bare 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 bare, ba sëñ bi gërëm ko, wàccee ko, delloowaat ko ndaam, mu daxal ko fa, mu nekkal ko fa. Sëriñ bi joxoon ko ko ci loxol boppam, loxo ak loxo, mbindum loxol sëñ bi. Lii ma ci yor ni mbindum loxol sëñ bi la, maanaam kon lu ñuy wére wala lu ñuy mel yombut. Cheikh Mor Absa nag bi ko sëriñ bi joxee ci loxo ak loxo, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko ko sottil. Leetar bi mbindum Sëriñ Mbàkke Buso la, ndax mag ñi dañoo jaxasoo woon jaxasoo gu yéeme, ànd ànd gu yéeme ci zahir ak ci baatin, te sëriñ bi daf leen ràbbale woon, boole leen mboole gu doy waar. Bi ko sëriñ bi joxee Cheikh Mor Absa, Sëriñ Mbàkke Buso mi ñëpp xam moo ko sotti ci loxol sëñ bi. Lii leetar bi day gën a firndeel loolu ci ne lii mooy li sëñ bi bind ci loxol boppam. Mbind mi mbindum sëñ Mbàkke Buso la, ndax dafa wax ne al intaha al wird mubarakal murabi an sayyidina wa shaykhina wa wasilatina ila rabbi ila rabbana Cheikh Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah al Mbakki radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakatihi amin. Al manqulu min xatti yaminihi al maymunati yaqra'uha sabahan wa masaan. Maanaam dafay tegtal ne lii mi ngi ko sottee ci loxol sëriñ bi, mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulullah. Ñaanal ko sunu borom dolli ko ngërëm ak leer te sunu borom jariñ ñu ci. Mu ne nag Ñu ngi koy jëfandikoo ci suba ak ngoon, sabaaxan wa masaan, bi xaalami xaqiiri al mushubi. Mu ne mi ngi ci xalim ak xeebu ko al mushubi bi habibi fillah, mooy ko sopp Yàlla lool. Mag ñi dañoo mënoon a wàccee seen bopp, mën a oyofal seen bopp, moo tax mu jublu cee wax loolu. Waaye ku kawe la, ku màgg la, ku tedd la, muy Sëriñ Mbàkke Buso. Fi Cheikh Muhammad Lo, ci cheikham ba di Muhammad Lo, mooy Cheikh Mor Absa. Mu ne la zaala fil ufuqi al muhaali kawkaban yaloox. Mu ne kooka nag du dañ di kawe lool, di doon biddiw boo xamante ni fam nekk ca ndaam, maanaam biddiw bu kawe la fa. Moom Sëriñ Mbàkke Buso moo bind lii ci loxol boppam. Lii nag di maanaam lu ko gën a wér, gën koo wóor, gën koo dëgër, du ma ne amut waaye bariwut. Mi ngi jaar ci Cheikh Mor Absa. Cheikh Mor Absa jox ko Sëriñ Mbàkke Buso, mu sottil ko ko ci loxol boppam. Bi ko Sëriñ Mbàkke Buso sottilee, lii mooy mbind ma, ci loxol sëñ bi lañ ko sottee. Kon lu ko gën a wér, gën koo wóor, gën koo dëgër ci ne yaa ngi jëfandikoo wird wi sëñ bi joxe amut. Cheikh Mor Absa nag mi ngi fi jógee 1943. Bi mu fi jógee, doomam sëñ Muhammad Rasul Lo moo ko wutu. Muhammad Rasul moomu it Sëriñ Tuubaa moo joxe tur wa, nañ ko tudde Muhammad Rasul. Moo bind ci koy jox ko Cheikh Mor Absa. Cheikh Moustapha Lo di rakkam, di rakki Muhammad Rasul moom mu nga xam ne ñoo bokk Cheikh Mor Absa, nekkoon ab muritam, nekkoon ab taalibeem, bokk ca njabootu sëñ Mor Absa ga àndoon ak sëñ Muhammad Rasul moomu, muy sëñ Modou Fallo moomu yàggoon ak moom. Bi ñuy seddalee téere sëñ Mor Absa yi, mbind mi dal ca loxoom, nga xam ne loolu cirëb suñu borom daf ca feeñaat ci Cheikh Moustapha Lo. Cheikh Moustapha loolu moom mi nga xamante ne mooy doomi sëñ Mor Absa te mbind mi dal ci loxoom, man moo jur sama waajur. Sama waajur Cheikh Moustapha mi ngi ko ko jox. Ataani moom it moo bind lii ci loxoom, mooy sama waajur woowu. Ataani hasal wird almasha yawma sabti xasra muharraman xam 1413 bayna shaaxata xaamisatan wa saabihatan bi maana salaat al xasri muwaafiq la 11 7 mois 92 la ko Cheikh Moustapha jox, moom doomi Cheikh Mor Absa ji. Kon lii silsila bu gàtt la, yoon wu gàtt la woo jóge ci sëriñ bi direct. Ndax tey buñ ne laa kan moo la jox wirdu wi, danga naan sëriñ bi moo ko jox Cheikh Mor Absa, Cheikh Mor Absa jox ko Moustapha. Maanaam loolu mooy silsila bi, ci ñetti nit moo dox sa digg ak sëriñ bi ci muy jaara ci jamono ji nag mi ngi ak ñun. Am nañ ci ndigal ci joxe ko ci képp koo xam ne danga aju ci ñun wala nga jokk woon ci ñun te mosoo am wérde wi, am nga ndigal ci man koo jëfandikoo su fekkee ne yitteel na la tam doonoon sa bëgg-bëgg nga ko doon wut tam jafe woon la lool, am nga ci mënees na la ko jox ci tegtal la sart yi, wax la sart yi ci sëriñ bi bëgg ak yim ci digle, te lépp di ndigalul suñu boroom ak santaaneem. Bu ko defee képp koo xamante ni Yàlla dogal na aju woon nga ci ñun te amoon yéene jëfandikoo wird wi tam jafe woon la, suñ ci déggante incha Allah danañ la ko jox ci joxin woo xamante ni joxin wu wér lay doon, joxin wu dëgër lay doon, joxin wu wóor wu lay doon, waxante ni lu ko gën a wóor amut. Maanaam ku ci jot rek mën ngaa jàpp ne yow li nga yor ku lu ko gën a wóor amut ci kaw suuf incha Allah. Bu ko defee it ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu doon ay soppe yu yàgg wala ay xarit yu yàgg te Yàlla dogal ñu ko daan dégg te bëggul cee jot tam jafe woon leen, incha Allah ku ci déggante ak ñun danañ ci fexe noo ci jote ci jàppandal ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala ak mbagam ak mbaaxam. Ndax liñ ci jublu rek mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi, yaatal bëgg-bëggu sëriñ bi, yaatal yitte sëriñ bi ci jaami Yàlla yi, mooy ku ci nekk jàpp ci wird yi nga xam ne mooy wird bi nga xam ne boo ci jàppee jàpp nga ci loxol sëñ bi. Loolu mooy suñ bëgg-bëgg, mooy suñ yitte, mooy suñ yéene incha Allah, te luñ ci mën des na ko ci def. Am na ay sart, ku ci jokkoo ak ñun incha Allah ngir jot wird wi des na la tegtal sart yi, wax la ko ci lañ ca xam. Ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, defal ñu taalibe sëñ bi dëgg-dëgg murit, dëgg-dëgg jullit, dëgg-dëgg taalibe ci màggam ak mbaaxam, bi jaay Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi wa Xadim Rasulullah.